لرب غفور خال
ما أني ذنبا وأني نفى إبليس في البار ما ينبى.
Mu doon loo xam ne bëriwut a am. Daayira yi ñu fi wax yëpp dañu naan daayira murit yi kër sàngam, murit yi kër sàngam, waaye daayira boo xam ne bi sëti Cheikh Abdoulaye Mbacké yi ñoo ko yor, ñoo koy doxal, ñoo ci ñàkk seen alal. Man ak sama teewaay fii, Serigne Cheikh moo ma ko daan sant, ndax day def fépp foo xam ne fii war na faa toog te teewu fa. Ñëpp xam nañ ne maa ko fa daan toogal, lum daa waxit maa ko fa daa waxal. Li taxoon na mu di ma fi sant ma di ko fi toogal, du caage na may wax ci moom dara. Xam na ne man xam naa ko bu baax, musuma fee yebal ba ne ma boo demee waxal nangam wala bul wax nangam. Xam naa lim bëgg ma wax ko ak lim bëggul ma wax ko. Musul bëgg ma wax ci moom dara. Li muy bëgg rek mooy Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne moo tax ñuy daje, moom lañ yaakaar, te ñu ci bari bëgg xam ci moom, ñu di leen ci leeral ci ay jikkoom ak i waxinam ak i definam, loo xam ne lii ñoom danañ ci mën a jàpp ba jëfe ko. Loo xam ne ñoom danañ ci mën a jàpp ba jëfe ko, te moom bu boobaa day jàpp ne loolu yi ñuy wax ci jikkoy Sëñ Abdu ak i meloom, moom mooy ki ko war a jëkk a def, ku cay tepp topp topp ca. Ah, Sëñ Cheikh du tudd boppam, musul tudd fenn boppam, Sëñ Abdu Mbàkke rek képp. Parce que yéenaa roy nag topp ci moom. Li ko Yàlla defalit ñëpp seere na ne ba muy toog fii di wuutu baayam ci ak ndaw la woon, ba nim fi jóge Yàlla musal na ko ci ay njuumte ak i njaaxum. Ñëpp mën nañ ko seere loolu. Wax sax tuuti lay wax bàyyi, ndax noonu la ko jàngee. Li mu jàpp jàng Sëñ Abdu te nga xam ne bii lu kii la, mooy Sëñ Abdu dafa amoon téere boo xam ne bii carnet boo xam ne Sëñ Abdu da ko bindoon ngir boppam, nga xam ne Sëñ Abdu la cee waxoon ay secret yu bari nu muy doxalee addunaam. Carnet boobee Sëñ Cheikh yoroon na ko ba lu ci bari mu gis ne Sëñ Abdu lii la ca waxoon, moom mu def ko yëfi boppam di ko jëfee. Fa tabaarkàlla, Yàlla suturaal na ko, la mu war a nekk lépp nekk na ca ba Yàlla bàyyi ko fi. Ah, rakkam ji nga xam ne nag mooy Sëriñ Momadou Habib Mbàkke, moom lay deful sax sëñ Cheikh magam, baayam la ko def. Bi fi sëñ Cheikh jógee ba fii ñu toog nii laa wax, soog boobu jugul ci moom. Te it du wax dara wala mu def dara lu dul la sëñ Cheikh daa wax wala mu daan def, def leen ko, loolu rek la doon def, amul yëfi boppam. Lépp lu ngeen fi def itam ci lu baax gannaaw Yàlla tey moom moo ko moom, moo tax ngeen def ko. Moom ci boppam it nee na gis na yitte yi, gis na taxawaay yi, gis na lépp, xolam sedd na guy. Ndax bu ngeen fàttewul sëñ Abdu, fàttewu leen sëñ Cheikh rek, moom xolam sedd na. Yaar yooyu rek ñooy bëgg-bëggam, ñooy yitteem, ñooy léppam. Mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal bu baax. Te xam ne it li ngeen nekk, wax dëgg Yàlla, bariw daayira yu mel noonu. Daayira ndongo yi am nañ ay daayira fi jën Daaru Rahmaan, Mbàkke, Ndar ak fu ne, waaye daayira sëñ Cheikh Abdoulaye Mbàkke ñu sasoo lu mel nii di ko def ay ati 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 at, di ci ñàkk seen alal ak seen yitte. Loolu it sëñ Cheikh daana leen ci gërëm, waaye sëñ Modou Habib mi leen ci soññ, di leen ci gërëm, mi ngi leen ci sant.
Man kàddu yu gàtt yooyu rek laa daan def. Am na fi ma conférence boo xam ne dama ñëw fii ba def déclaration ci rajo yi ba pare, magal gi yëg seegul, ma dellu Dakar. Sëñ Cheikh toog ba 10 heures moo woo ma téléphone. Ma ne ko maa ngi Dakar. Mu ne ma loolu mooy lan? Ne ko maa ngi Dakar. Mu ne ma yow neen yi di ñëw nga war a leen dalal, war a wax ak ñoom, nga naan ma maa ngi Dakar. Dama génn luy ab taxi fay ko 25 000 francs boobu 10.
Kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanam suñuy kilifa, kilifa jotaay bi, Sëriñ Bay Mbàkke, fegoo ak bokkam yu baax yi, Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Modou Fati Xari, Sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke ak bokk yi mu fi nekkal yépp. Ñu di leen nuyu nag ci biir kilifteefuk Sëriñ Mouhamadou Habib Ibnu Cheikh Abdallah, te mu toogee ab jataayam. Nuy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di sant bu baax bokk yi ci turu Daayiratu Salaam, te ki nekk ci bopp bi di jëwriñ ji di Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Xasaayit ak bokk yi mu ko àndal yépp. Suñu xol nag dafa sedd ci woo say bokk ñu wuy si la ci wuy siwin wu rafet wi. Loolu ku mu seddut xolam, dara dootu sedd xolam. Ñuy jégglu bu baax ci yeex gee tàmbali ak jataay yu yàgg yi, waaye xam nañ ne buñ ko jëmale woon ginnaaw suba it, kenn du jóg, kenn du wax. Di sant bu baax Sëriñ Moustapha Diop Ndar ci thème bii ñu ko joxoon, te mu traité ko ak noo xam ne dara génn ci Sëriñ Touba, te lépp di xikma, te sëriñ bi bàyyil nu fi lépp. Bu ñu waxee ne Lénine wala Montesquieu wala nangam, ñu bari fettasu déglu jege siwaat, te moo ne loolee ñuy wax ak lañu daan jàngale ca ñoom la valable, ndax seeni aada ak seeni baax loola la. Waaye nun nag sunuy baax ak sunuy aada ak diine, lii Sëriñ Tuubaa wax rek mooy li ñuy jariñ, mooy li ñuy tax a mën a développer, mooy liy mën a tax ñu am texeg àddina ak texeg àllaaxira. Indi nga fi njàngale moo xam ne dañ ko daan romb, mu doon loo xam ne dañ ko daan jàng rek dem, lu mel ni Maxaaliqu Niiraan, Tazawudu Sixaar, ndax am na ñu bari ñoo xam ne sax nañ ma baal ci tuddin wi, waaye gone yu ndaw yi lañ leen tudde muy téere yooyu. Waaye téere yi du gone yu ndaw, waaye dafay defar ndaw. Te loolu Sëñ Tuubaa wax ne ku weesu wuta def bàkkaar doonagut mag. Kon loolu sunu jamono ji soxla nañ ko ci bu baax a baax. Kon Sëriñ Moustapha, yàlla na Yàlla fay la te dëgëral sa taxawaay. Xam na ni li ngay taxawee ci dëkk bi ak ci daara ju mag ji Seex Muhammadul Muntaxa di taxawal, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu wér. Di sant it Sëriñ Mouhamadou Baas ci tënk yu am solo yi nga xam ne ay way la neex a mokkal te jikkoy gaa yu baax yooyu yëpp nekk ci. Yàlla na Yàlla fay la te wéral sa baat te yokk sa xam. Nu ñëw nag ci Sëriñ Abdou Samad di sunu moom Cheikh Mamadou Fati Xari, nuyu soxna Maam Bousso ak sunu sang sa nekk foofu yépp. Waaye njàngale mi nga fi indi te ngay jëmm joo xam ne li nu xam ci yow, wa ma shahidna illa bima alimna, mooy mbir mu nekk ab jullit dafa war a xam lan la ca Yàlla wax ca loola, ndax mu def ko wala mu ba. Waaye it murit bu nekk Dafa war a xool lu mu doon, ban taxawaay la ca war a amee, ndax war na koo def wala war na koo ba. Te loolu rek ci lañ la xam ci ngay yëngatu, muy bëgg nit ñi baax, bëgg ñëpp am lu baax. Amoo ci guddi na, amoo ci naaj na. Nuy ñaan Yàlla mu dëgëral la, defal la tawfiq, may la fan wu gudd ak wér. Bokk ngeen ci suñuy référence yi nga xam ne bu ñuy romb seen kàddu di jàll, dootuñu seqi tànk ba kàddu ga di daanu. Di sant nag Sëriñ Modou Diakhoumpa ci nii nga xam ne ni nga doxalee jataay bi ak taaliqaat yu am solo yi. Sunu maam Sëriñ Ara nga xam ne Sëriñ Cheikh daf ko fonkoon lool, waaye Sëriñ Abdou moo ko njëkkoon a fonk ndax ci loxoom la nekkoon. Sëriñ Cheikh it taamu woon ko ci jataay yu mel ni yii, mu di wax ci Sëriñ Abdou, te mooy wax ci Sëriñ Touba, wax ci lislaam. Sëriñ Cheikh nag doon koo xam ne dañuy ñaan suñu borom mu fayal nu ko aw yiw, waaye bokk na ci lim daan waxtaan lu ci sëriñ bi, bokk na ci la ma ci gënoon a marqué mooy nañuy wattandiku di waxtaane baatin. Kenn mënu koo ñàkk waxtaane, waaye dafa bëggoon ñuy wax la tax baatin ba sax, te moo di ragal Yàlla ba mën a def loo xam ne nit ki dafay doon loxob Yàlla, doon kuutaalul Yàlla ci suuf, lu mu laaj Yàlla mu jox ko, lu mu muslu mu musal ko ci. Waaye ci misaal, dagg doomu màngo rek jox la nga jëfandikoo ko ni sëñ Fallou si la, loolu doy, waaye daf lay wax nan la ñuy jëmbate garabu màngo, nan lañ koy toppatoo ba meññat ma mën a sax, nga di ci jariñu, di ca jariñu. Ñaareel ba it li ma gënoon a marqué ci Serigne Cheikh mooy suufeel gi mu daan suufeel boppam, waaye it jox gi mu daan jox cër waajuram yu baax yooyu. Daan na bokk ci ay ndénkaanam. Bu nit daan waxtaan ci Serigne Abdou, dana bokk ci ndénkaan yi mu lay wax mooy nañ ma dimbulee bu ko kenn jël di ko teg ci menn kaw mbokkam. Loolu nag ngir xam ga mu xam rek ñoom ñooñu ne kenn koo ci am wala koo ci jàng rek xam nga ña ca des. Wala ci meneen misaal, jenn jëmm lañu ji yor ay tur yu wuute. Buñ fi toogoon ba suba, li fi gaa yu baax yi wax duñ ko romb, te ñun woote ñu wuy si seral na suñu xol. Média yi it ñëpp ñëw nañu, ñu ngi leen di sant ci jàllale gi ñu koy jàllale ak ñi nga xam ne jël nañ ko te xalset koo jàllale, di leen wan ne amuñu seen pay. Waaye nag la yonent ya daan wax alayhimu salaam, te mooy bu ñuy woote ña ñuy woo ak lor ya ñuy jànkuwanteeg, lañ koy muñe rek mooy pay ga ñuy am, Yàlla moo leen koy fay. Yéen it fay googa rek lañ leen di ñaanal. Di ñaanal sunu mbokk moomu di Sëriñ Abdou Samad, waaye juróom woowu suñu borom xare ko àjjana, yërmande, te wanale kook Xaadimu Rasul ak kilifaam yu baax ya ko jiitu. Di sant bu baax Sëriñ Seex Anta ci jotal gi nga xam ne jotal na ko, ak Sëriñ Fàllu Silla ci moom it jottali yu am solo yi nga xam ne def na ko, muy loo xam ne benn bu ci nekk rek buñ ca yamoon jotaay bi dafay daal di am lat lu ëpp kawe njort sax ci lañ ca doon sàkku ak di ko fàggu. Di nuyu bu baax Sëriñ Modou Xabbaan mu Sëriñ Moustapha Fallilou, sama mbokk temporairement.
Ak sama nijaay Sëriñ Moustapha Mbacke ak sëñ Maam Samba, ñoom sunu yaay Mbeen, ndax bu dee fii xëy na dana am lu muy tekki, waaye buñ delloo kër sëñ Masamba, ay wayjur la ñuy taxawe. Te jataay yëpp di dundal lu mel noonu, te lii di jokk ak bokk, li ci suñu boroom dëxale mooy lu baax lu nit di sàkku ci jokk ak bokk la nekk, waaye leneen lu di safaan it, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci dog ko ak bañ koo toppatoo ca la nekk. Ñun daal suñu xol sedd na. Kon dañuy ñaan rek ñu may kilifa yi ñu àgg ci biir, mën a nuyonte ak sëriñ bi, saafuwante ak moom. Waaye Sëriñ Modou Xabaan, ñu lay yónnee wala di la yóbbante nuyoo ci Sëriñ Cheikh Abdou mu nekkoon Arabie Saoudite. Ba ñu fa demee, toppatoo nañu toppatoo woo xam ne amutoon guddi na, amutoon naaj na, jaar na ci suufi xeer yi, lu nekk def na ko ngir bokk yi mën a joxe seen farata. Yàlla na ko Yàlla fay te dëgëral ko te may ko wér ak tal. Di ñaan ñu teew koy at yu bari, te at mu ñëw rek gën a dàq. Suñu borom defal ñu xéewal goo xam ne danañ ko mën a taxawee, kenn ku nekk la ciy war dana ko man, ba ku bàyyeeti kenn mu def ci lenn, na doon yéene ko yiw tam, bañ a doon lot wala mu bañ a doon ak tële. Lu ci dëng nag, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, te bari na lu ci jubakus néew, ñu ngi koy sant Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لرب غفور خار.